Yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña, yaal mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eyi.
Woni ƴetti fetel mum.
Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe. Ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu mu ci rey benn. Ya.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëwaat seet si ki nga xamante ne moom mooy Boucher 2, mu war a bëri le 24 décembre. Ku ne xam na ne combat le 24 décembre yi en direct lay nekk sur seen affiche.com. Ñu ci ànd ak waa Yaram Art Events. Grand combat war a dox ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. Ah, yaakaar naa ne liggéey bi commencé na, ñu jëmale le 24 décembre ci luttetv.com. Ñu commencé liggéey bi ci Boucher 2. Boucher, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee sa combat. Ah, nga war a bëri ak Léopold saf sap nekk écurie Rebeuss. Maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu waa àdduna.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay bu wér, comme ni ma la yàgg fayee rek, di la jox cër bu baax, ndax sa liggéey dafa rafet. Xam nga, di nuyu waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm nag bu baax, parce que dañoo bokk ci man quoi, xam nga. Waaw, di nuyu nag fii ma nekk nii avant tout muy DPD. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ak sama boy.
Fekk nii mooy fan?
Fii mooy DPD.
DPD.
Xam nga, fii mooy DPD moom, fii dañuy jaay ay pièces camion lépp. Xam nga, man NGT laa nekk, xam nga, mais man ak ñoom dañuy liggéey, damay liggéey fële, comprends nga. Fii li ma fii liggéey sax presque du ma ko liggéey fee, te li may nekk fële moo ëpp. Waaw. Pièces détachées, camion, mécanicien, man lépp luy yëngu si weñ, dama bëgg weñ man. Man weñ sama deret la nekk.
Fii fu nekk?
Fii mooy cinéma Thiaroye, fii mooy cinéma Thiaroye. Fii dañ maa jox bopp, buñ génnoon si ginnaaw fii nga xam. Gars yi ñu ngi fi de, ay ñoom misel capot yu mag a mag yi, gars yaa ngi fi de. Waaye Serigne Bamba.
Léopold nga war a bëri le 24 décembre, fan nga toll ci waajtaay bi?
Non, pare naa, bu doonoon suba mu neex. Ah, parce que man bëre rek moo ma ñor instant bii nii. Gisuma lu dul bëre, lu dul jàpp ko, daan ko, duma ko. Woon ni ñëpp dama bokk si laam. Man kafuma, fowuma, waaw.
Xam nga Léopold?
Man lijjantiwuma ko sax. Léopold lijjantiwuma ko sax. Bu ñëwee damay ñëw, bu taxawee damay taxaw.
Yàkkamti wuñ dara.
Mosoo gis ku wax loolu. Bu ñëwee damay ñëw, bu taxawee damay taxaw. Te bu Yàqamtiwuma si dara, yàqamtiwuma si dara.
Yàkkamti wuñ dara.
Ñoom yoon bu ñu ma war a xëcc, teg leen si sama yoon, maanaam teg leen sama yoon. Escalier bi barrage la rek, te force day galañoo ma jaar si kawam. Kon lu may dox di yàqamti yoon bi, yàqamtiwuma ko de, mais xam naa ne dama fay yegg fi gars yi yegg yëpp, ndax champion fi ñu ne nii mën naa faa ne te daaxuñu ma ko.
Lan moo lay may nga yegg foofu?
Xam naa ko, entraînement, liggéey. Waxuma entraînement kese nii, doole nii kese de, entraînement ak liggéey. Loolu moo lay tax a yegg fi nga tëdd di entraîner, di jóg di yooyu mayu la, du la may si làmb.
Làmb li la siy may mooy nga fexe ba nit ñi naan kii am na jom, di ko gis sa kanam quoi. Loolu mooy mbër, kooku mooy mbër. Mbër day am jom, mbër day nekk bañkat bu bëggee tax a yegg fu mu jëm. Te man loolu la, dama am jom, nekk bañkat. Barki Seydina Mohamed, ku ma war a jox reeru mbër sax, boo yéexee ma jox la. Te pourtant xolo damay fortaatu rek. Waaw, noonu la demee.
Mais le 24 du yomb de ci yow, parce que adversaire bi nga am saf na saf.
Soxla moom mu yomb. Nan ngay bëgg a nekkee si yoon, bëgg nit ñi gaaw la gis, nit ñi gaaw la xam, gaaw la ràññee, ngay bëgg lu yomb? Soo bëggee lu yomb, gars yi duñ la bëgg, duñ la gaaw a xam de. Moo tax damay xool lu metti ma jël ko. Booy bi dafa metti, mais maa ko gën a metti.
Maa gën a tar.
Nee naa la safara ak ndox mënuñoo bokk. Man ndox laa, damay fay safara. Noonu la demee nag. Lu garaaw laa lay wax, Lamine. Su jour ba booy bi dina xam ne lépp dëgg la si côté yëpp. Na pare de. Man xale du ma daan, mag laa, du ma gone. Mais su ma nee la mag laa, du ma gone nag, nekkul si ay at. Damay xalaatee fu sori, di bëree fu sori, di gisee fu sori, ndax gis-gis bu sori laa am te fa laa bëgg a yegg. Kon moo may téye.
Le 24 Le 24, ban combat nga yaakaar mooy dàq seen combat yi?
Suñu combat man ak Léopold.
Laurent Seck ndaanaan.
Waaye man
Laurent kii, nu mu tudd booy bi? Non, Laurent ak kii. Ah, loolu ñoom le 25 la ñuy bëre. Waaw, boo bëree ba bëgg, xam nga problème bi mooy da nga bëgg Laurent, moo tax fu ma toogee yow.
Laurent bëggatuma ko parce que instant yi ñi ma yor ñoo ëpp, ñi may bëreel ñoo ëpp Laurent taxawaay, ñoo ko ëpp niveau, ñoo ko gën a tocc làmb. Xam nga Laurent bëgguma ko man instant bii nii. Yàlla na ma Yàlla may ndam bu jour ba si kàttanu Yàlla, te day am ñu jox ma Liss Ndiago wala Ada Fass. Ne woon naa la Lamine, benn jour bu yàgg Ada Fass daanoon naa ko mbapat, waxoon naa la ko, nga weddi ko. Bi nga defee ay recherche ba léegi yaa ngi xam, yaa ngi commencé xam. Waaw, yaa ngi commencé xam.
Maa ngi def ay recherche ba léegi.
Nag buñ ko maye woon contact léegi ma daan ko jël boo xam ne bokkul si dictionnaire làmb.
Waxal sa mbër mi ngay bëreel ba pare nga Ada Fass du sa morom.
Waaw, baax na.
Ada Fass ëpp la. Non, Ada Fass, est-ce que ah day na waar. Ada Fass fa mu toll ci làmb ko taxaw fi naan ay maag Ada Fass patati patata.
Làmb ñi am na ñoo xam ni fi ñu toll si làmb bëri nañ ba dee te déggoo leen si làmb, te daan nañ façon mbër bu dul mbëru jinne. Kon ñii toll si làmb, lii sens la nii rek, ñëpp mën nañ fa yegg, sens la nii rek. Te ku fa yegg nag, Yàlla na la jig, Yàlla nga am si loo xam ne nag kenn du ko am, wala man loo xam ne man sax su ma demee du ma ko si am. Man yéene naa nit loolu, mais buñ ma leen joxoon tey ak ñu jox ma leen suba laa yamale.
Liss Ndiago.
Nañ ma jox Liss nga xool, bu ma jógee si combat bi nañ ma jox Liss Ndiago nga xool.
Liss rakkam sax da laa rejeté.
Déggoo ma de, ñoom loolu ñoom la rejeté yomb na. Waaw, appel di ñëw rek nga coupé yomb na de, mais bis bu leen maanaam bis boo décorosé nga xam ne ñi nga doon décorosé ak ñi ak kii bokkul.
Kon nañ yoon yàgg ba ci kanam. Combat bi le 24 décembre, bu fàttali ko, Yaram Art Events moo ko tëgg sa diggante ak Léopold Tafa Mbër Gamou Gueye ñooy def grand combat bi. Léegi ñu jëm ci beneen combat dimanche 6 novembre, Papa Sow ak Siteu. Noo gisee combat boobu?
Combat boobu instant yii nii combat bu garaaw ngi noonu te gars yi bàyyi ñu si xel. Combat bu garaaw, combat boo xam ni Papa Sow bëggee na ko nu ne, combat boo xam ni Siteu bëggee na ko nu ne. Non, tey Siteu dama laa dégg mu naan la musul am ndam yëpp la yamale, mais ndam bi dina ko, bu ko amee dina ko wuuteeg, dina wuuteeg ndam yële, parce que da ko fekk su lu bëri. Ñu naan Siteu dafa tuuti léegi, Siteu dafa ndaw léegi, Siteu entraîné wul, Siteu léegi lii la, Siteu laa la, affaire yooyu noonu. Loolu yëpp da koy bëriwaalee ndax nitu jom la. Jom moo tax mu yegg fii mu yegg de. Kooku dama ko naw, jom moo tax muy entraîné di jeex, parce que mënoon na def lu gars yi di def, du tal kenn, du lijjanti kenn, mais lijjanti mooy tax muy am ay problème. Yàlla na ko Yàlla suturaal de.
Waxuma nag si ay làmbam beeg moo Papa Sow ak ay affaire yooyu noonu, mais yàlla na ko yàlla suturaa si lépp.
Léegi combat bi nan nga ko gisee? Lan nga xam ci qualité Siteu ci côté bëre? Lan nga xam qualité Papa Sow ci côté bëre?
Papa Sow ñëpp xam nañ ne ndaanaan la. Ñëpp xam na, nangul nañ ko ko. Ku bëreeg ay Modou Lo, bëreeg ku ne, bàcc seeraas ku ne, kon kooku mënoo ko bañal ndaanaanam. Mais dama ne la Siteu tamit ndaanaan la de. Dañoo yaakaar ne dañ ko xaalal ba mu yegg fii nii. Non, dafay bëre. Siteu am na benn combat bu ñu koy daanee noonu muy xaw a teg fes nii. Waaw. Soo ko xoolee xam ne Siteu ndaanaan la. Daa maye, daa maye, daa maye ba daanu. Mais li mu maye yëpp ku dul mbër du ko maye. Xam naa Bërekat la.
Bërekat la. Mën na bëre tànk.
Mën baay tànk lay foowee. Siteu tànk lay bëree. Siteu tànk lay bëree te kaw gi day fonctionner. Mais xamaguñ ko nag.
Kon li mu wax yow gëm nga ko, li mu wax ni ragalul Papa Sow jàpp tànkam?
Gëm waay, gëm naa ko kay. Gëm naa lu raw loolu. Siteu guy gi yokk ko moo tax mu daan ko de. Ak doole jum ko ëpp. Parce que dafa am jom ba am fit ba xam ba yaakaar ni moo mën guy gi. Mais fekk nouveau yi ñoo tollooguñu woon. Xabtalam moo ko yóbbu woon foofu rek. Day am. Mais loolu moo ko dóor noonu, kele boobu moo ko dóor noonu ba guy gi dem. Bu doon moroomam la kenn waxatu ko. Ndaanaan la.
Papa Sow lan mooy avantage am ci combat?
Papa Sow su ma koy wax, ah na teey rek comme ni mu bëree ak ñëpp rek, respecté ak ñëpp rek. Su respecté wul Siteu du ko daan de. Mukk si àdduna fan la koy daane? Bëreekat boo ko respecté wul doo ko daan. Billaahi.
Kan mooy favori combat bi?
Combat bi du ma kan mooy favori, ñoom ñaar. Favori amul si làmb.
Déet, am na ci.
Buñ demee ba ñoom ñaar ñemente bañ ne combat la rek, favori amatu fa.
Gisoo ci favori quoi.
Man gisuma si favori parce que ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom.
Mais nag làmb du ñàkk favori moom, combat boobu mën nga cee bañ a gis.
Combat Balla Gaye ak Boy Niang boo doon jox favori koo koy jox?
Man kay joxewuma fenn, man kay ku ma laaj ma ne favori am.
Te pourtant gars yi nee nañ favori am na de te ñëpp Boy Niang lañ jox favori. Ah maanaam ñu xamul làmb te ñu xamul làmb bu maanaam bu événement amee dañuy ëpp ñu xam làmb. Noonu la demee nag, mais dina leer.
Lan dina leer?
Lépp.
Sa combat it dana leer.
Sama combat leer na bu yàgg. Man li may liggéey ak li ma war a def def naa ko bu yàgg ci fajar teel. Bi ma yeewoo laa def li ma war a def ba pare, ba boole si li ma war a def suba nag na ma fi yàlla di bàyyi ak wér rek.
Lan ngay mujjee wax Paul, jàkkaarloog moom nga wax ko li nga mujjee wax.
Léopold. Léopold dinaa la dóor ba say sengoor naaw. Léopold dinaa la Ablaye Wade, dinaa la Macky Sall, dinaa la Sédar Senghor. Ñooñu ñëpp a ngi fi nag te jaar nañ fi. Ah Macky Sall la fi nekk, mais yow dama lay Abdoulaye Wade, Sédar Senghor la, Abdou Diouf la, daal lay Macky.
Kontaan ci yow, looy tàggatoo?
Non, li may tàggatoo moom mooy di sant ñi may jàppale rek, di leen woowaat. Xam nga, di woo sama mag, parce que tamit balaa ngaa woo kenn da ngay woo sa mbokk ba pare. Balaa ngaa woo mbokk keneen Laax lekk ba pare.
Bala ngaa laax jaay laax lekk.
Balaa maa joxe si kenn exemple damay joxe si sama mag exemple ba pare, ndax moom laa tuddee sama bopp. Buuse.
Boucher Ketchup.
Waaw.
Démb de woon na ma, nee na ma damay ñëwal ñaari yére.
Kooku lu mu la wax da koy def.
Nee na dama ñëwal ñaari yére ma may sañse ci plateau yi.
Mais lu mu dem ba ne yow da la koy defal, dina la ko defal si kàttanu yàlla, parce que moom noonu la mel, soxorul. Soxorul quoi, du nit ko iñaan. Kum ne dina la defal rek dina la defal. Mais man nag dama koy woo si combat bii.
Boucher, jàppal ci combat bi nga jënd ay bolok nag, booy bi daf foog nga jënd ay bolok.
Bii 10 bologu ticket laa bëgg mu jënd ko. Bu ma jox 1 million, bu ma jox xaalis. Na ma dem jëndal ay billet rek tegal ma. Barki Seydina Mohamed, Kër Mbay Fall lu billet ñëw nit ñi dañ koy dem. Kër Mbay Fall lu billet ñëw nit ñi dañ koy dem. Xam nañ ma. Mais nag dañoo nekk ay jeunes yu ñu war a jàppale. Mais nag Du ma xalab kenn, man ku ma gis muy def lu rafet dama koy wax. Jeune Kër Mbay Fall yi jamono yële passé gënoon nañ fee sonn que nii, mais Abdou Karim Sall gis naa ko mu def loo xam ne si xëyu ndaw ñeeg ak ñooñu noonu. Politique wu ma, man musuma ko gis, xam nga lu ma la wax, mais damay gis ni muy def ba samay booy am ñu si nekk. Loolu kon dama koy rafetlu. Kon mu ngi liggéey kooku, kon ku jara jàppale la. Di nag woo nag sama gaay waa banlieue 13, ñoom Naar, ñoom Badagay Kaana, ah borom firi rek jam buy jam du xool. Yaa ngi dégg sëñ Modou, sama gaay yëpp, ñoom Wasagin Papino, sama booy waa Afia, ñooñu moom duma leen lim fenn parce que ñëpp xam nañ leen ak man. Mais waa Rii Noreyni, ñoom Prince Omar Rii Noreyni, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Kër Mbay Fall bàyyiwuma kenn.
Sénégal.
Sénégal daal ba si, mais man Kër Mbay Fall fu mu toll nii man ñoo may lijjanti, ma leen di lijjanti. Looloo ma doy fu mu toll nii leçon. Mais dama lay xamal benn affaire, Lamine Babs sama DG, faa ma wax si moom. Kii nii, kii moom fii rakku Mansour Jong la, moom la Siteu naan Mansour Jong. Ñooñu dañoo gore. Mooy Fouta Pièce, kii raxam la. Kii man ak moom bi muy nekk palaasu magam di fa liggéey, dama daan nekk mécanicien, sama patron di ma yónni, may jaabante di dem di ñëw, muy pièce bi may jaay mu si wàññi loo xam ne man bu ma demee dama si reer ndekki si. Kooku foofu la mu commencé jàppale ba fii, muy Babacar mii nii moom fii ba tey yàlla def mu am lii entreprise, ay nit nekk fi, ñoom Wëz, ah ñoom Papa, ñoom Mbay doole yamul, sama DG boobu noonu. Xam nga ñoom Laay, ñoom Malick, ñoom ñëpp su ma limee damay juum.
Waaw, kon nag
Fii woo naa ñëpp daal, sama kër la daal. Di woo nag waa NGT bu baax, suñu waa garage, waa NGT, ah ñoom Rijal Papis DG, ndaxte Gueye transporteur, kooku ragalul, kooku mooy sama, kooku kenn du moom si man. Kooku iPhone 11 moo ma ko jëndal, 12 moo ma ko jëndal, jëndal ma lu ne.
Dégg naa ci yow.
Yaa ma gën a xam. Di nuyu sama papa nag ak sama yaay, ñooñu man dama leen di bëgg di tëjee chaque jour, di leen ibbee. Sama mbokk yëpp, Bàcc Omar, waa Géejawaay, di woo Dun Sall, gaa yëpp maa leen di woo.
Yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña, yaan mbin ab feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu moo jël ma ci ñaari karaw ñu indil ma ko.
Baax na.
Ci tafa di siy daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne. Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo Woni ƴetti fetel mum.
Eyi. Eyi.
Ina abbe barottoya.
Ha.
Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude bawal ma, woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Mu ci rey benn.
Le 6 novembre ci arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.